Delluwaat ca liggéey ba.
Delluwaat ca liggéey ba, parce que liggéeykaay yi te lii daa am lu ci xaw a rax.
Docteur Gaye.
Du dëgg.
Jërëjëf.
Mën naa koo dossier te àggaleeg moom. Xam nga lan laa bëgg dossier, Alaaji Abdou Aziz Mbaye Maam Fama, muy suñu waajur ñun ñëpp, doon koo xamante ne rafetlu nañu taxawaayam ci moom la nga xamante ne moom la nekkoon. Ñoom ñu tuddee leen ay communicateurs traditionnels, ñuy liggéey ak a dox ak a dajale ak a communiquer ak a yor li nga xamante ne moom moo nekk parolu sunu kër diine yi. Moom ñu ne tariqa Tiijaan bu Alaaji Mansour Mbaye ñëwul, moom lay jox kàddu gi, moom mooy téye kàddu gi. Mu doon porox ndoll bu dangereux boo xamante ne les gens de mauvaise foi bëgg nañ cee dugg ba jaxase. Gënuñ ñoo nekk Tiijaan, gënuñ ñoo nekk Laayeen, gënuñ ñoo nekk Xaadar, gënuñ ñoo nekk Ñaseen, gënuñ ñoo nekk Ibaadu. Waaye laataa loolu sax la gën a kawe loolu, gënuñ ñoo doonuy jullit. Démb dama dégg benn chroniqueur ñu posé ko ci cas Abdou Aziz Mbaye Maam Fama, au lieu mu wax ci li xew, di wax ay mbiru Tiijaan ak Laayeen ak Xaadar, naan ñun Tiijaan yeeg nangam ñu ngi xaar nangam. Ma ne loolu c'est dangereux.
Très dangereux même.
Moom Abdou Aziz Mbaye ci boppam, bu déggoon kooku di wax, man gëm naa ne paa bi ak dignité bi muy incarné, valeur bi muy incarné, bu déggoon kooku di wax bëgg a dugal affaire bi ci mbirum Tiijaan ak Laayeen ak Xaadar, dina ne ko tëjal sa làmmiñ bi.
Wallaahi.
Dégg nga ma? Porox ndoll cas bi nag dama cee juste wax parce que am na yeneen cas yu gën a yu important. Mais bii côté boobu laa bëgg wax ne Abdou Aziz Mbaye ci boppam, Maam Fama, bu ñu la tuumaalee dara ci as gor, pour sax kàddoom gën a crédible, moom sax dina ne moom ci boppam ku ko bëgg a yéene crédibilité danaan ko demal nga layoo ba mu set, ñu xam ne defoo dara, nga xamante ne bés boo ñëwaatee taxaw ci kanamu nit ñi, dinañu ne ah, kii de tuumaalal nañ ko, mais layoo na ba ñu xam ne deful dara. Mais ku naan bu ñu ko topp ndax nangam ak nangam, yéenewoo ko sax jàmm yow.
Wallaahi.
Ab naafiq nga bu toog di wax say wax, waaye ka ngay waxal yéenewoo ko jàmm. Ku ko yéene jàmm moom mooy yéene ko crédibilité am ba nga xamante ne moom lañ ko xamee, nekk ci moom ba tey te sax ci moom, te na muy saxee ci moom mooy lanu ko tuumaal. Kenn waxul def na, kenn waxul deful, mais mu dem layoo ba deram set, mu dellusiwaat ci tarix ba mu nekkoon, yor kàddoom, mën a wax ak nit ñi. Bu ko defee kat dinañ ne kii kat dafa tuumaaloon, layoo na, defut. Mais même sax bu defee, même sax bu tuumaalee ñu xam ne def na, mais kan moo du tooñ, kan moo du juum, kan moo du def erreur? Ñu xam ne kii tuumaaloon nañ ko ci benn mbir, moo defoon, mais après layoo na, fay na ay borom, def na lépp, mu dellusiwaat ci ñun. Mais képp ku ciy toog bëgg a exploiter côté boobu noonu naan Tiija, benn chroniqueur a ko wax, benn chroniqueur bu manqué sax. Man à la fin dama naan gaañ parce que loolu du ndam. Ci kaawu Abdou Aziz Mbaye Maam Fama mii, loolu du ndam. Naan Tiijaan la ak Laayeen la ak Xaadar ak Ñaseen ak yooyu, à part sunu gëm-gëm yi, dañoo am utilité bi nga xamante ne moom la ñu amal public bi. Dañoo am warluwaay yi nga xamante ne moom la ñu amal askan wi. Bu ñu xëyee sunu tarixa yeeg sunu kurus yeeg yooyu, sunu poos yi lañ leen di dugal, dem liggéeyi sunuy liggéey. Liggéey yi ñuy liggéey dañ ciy am problème. Mais munoo am problème mu liggéey bëgg koo régler tarixa.
Mënta nekk sax.
Kee mënta am problème mu liggéey, problème mu Covid 19 ñu bëgg koo régler tarixa Tiijaan. Mënta ne. Mais kon ku toog ci télé ñu naan la kaawu Abdou Aziz Mbaye Maam Fama ngay wax mbi, tu es de mauvaise foi.
Vraiment.
Tu es de très mauvaise foi. Loolu Tiijaan yi sax dañ laa war a oo ne la gars yi génnal ci yi nga ne. Kii ci ñun la bokk, waaye ci ñun ñu bokk, ñun ñooy juum, ñun ñooy def ay erreur, ñun la ñuy tuumaal. Ñun ñëpp jullit bu nekk da ngay am ay problème, da ngay am ay nangam, mais boo amee ay problème nga dem lijjanti ko ba pare dellusiwaat ci ñun.
Vraiment.
Mais du ñu jël sunu ñun wala sunu influence bu ko teg ci côté boobu. Loolu nag dama ko doon wax juste pour kooku di ko doon wax. Ki doon wax loolu te mu tàmm fee yooyu toog ci plateau fii, kenn ëpp fi diine kenn. Sunu diine yi ñu am day feeñ ci wax. Diine boo ko amee day feeñ ci wax.
Am na yoo xamante ne di nga ko jomb wax, am na yenn manipulation yoo xamante ne di nga ko jomb def.
Vraiment.
Am na yenn limite yoo xamante ne di nga ko jomb franchir. Di nga ko jomb franchir bu dee am nga diine. Am na yenn kaddu yi nga xamante ne di nga ko jomb ter ci teg ci as gor ni yow bu dee am nga diine. Mais am naa diine boo xamante ne làmmeñ ñun dañuy nangam, dañuy nangam, dañuy daam te du feeñ ci sa wax. Kon sa diine des na. Diine day feeñ ci wax, day feeñ ci jëf, day feeñ ci col ko, day feeñ ci lépp. Di yenent bi indiwuñu, indi lu ñu kese julli woo julli juróom. Indi loolu kese. Yenent bi civilisation la ñu indil. Civilisation boo xamante ne lépp xaj na ci lépp. Yéen bi nooy defee émission télé sax indil nañu ko, nooy defee chronique sax wax na ko, nooy defee analyse wax na ko, wax na lépp, nooy defee recoupement, nooy defee investigation, nooy defee journal ba moom moo ñu wax ne bu ñu la indilee xabaar laataa nga koy yóbbu saytu ko. Kon kaawu Abdou Aziz Mbaye Mame Fama, defe naa ne paa bi ñun ñëpp ko respecté, waaye ku ko yéene jàmm kat, yéene ko jàmm mooy yéene ko mu dem layoo ba setal deram, ñëw dellusiwaat ci ñun. Parce que buñ ko bàyyi woon nii rek ñu ne dafa influent wala nangam, ñu bàyyi ko, loolu sax moom aw jëw lay doon ci aw deram. Kon ñu ngi koy ñaanal mu setal deram.
Amiin.
Te ñey chronique yem ci fond force Covid 19.
Très bien.
Lii laalewul dara ak la muy def en tant que porte-parole. Laalewul dara, newul ci fond jumaa ji lañ ko jàppee. Newul ci fond porte-parole lañ ko jàppee. Newuñ na xalif ba jox na ko xaalis mu lekk. Newuñ na détourné na xaalisu ziar général. Kon la muy def moom ca porte-parole ba, gérer na ko nice ba kenn duutu ko ci baaraam. Léegi lii ñu ko duut baaraam nag leneen la. Leneen loolu na ca dem setal deram ba pare dellusiwaat ci nit ñi. Mais bu ñu chronique di profité ci mbir mi naan tiijaan yeeg laayeen yeeg xaadir yeeg ñaseen yi, bu ñu dañ ñoo gën a dooni tiijaan. Nañu génn ci affaire yu ñu ne. C'était juste li ma bëggoon a wax ci cas boobu.
Très bien.
Di la jaajëfal, jërëjëf.
Merci beaucoup Gaye, jaajëfal lu baax a baax. Alors comme ni ma ko annoncé léegi rek ci ndorteel bi, ñeel li nga xam ne nag moo di gestion des finances publiques ak lii di dossier Covid 19, gis nañu loole daanaka semaine bi yëpp ñu ngi ci waxtaan ak arrestation yi si daal di am. Le parquet de Dakar face à la presse, le procureur général près de la cour d'appel de Dakar, le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar et le procureur de la République financier feront face à la presse aujourd'hui. La rencontre se tiendra à la salle 4 du palais de justice de Dakar à 18 heures précise. Loolu nekk ab communiqué bu nu daal di publier ci page ministère de la Justice pour rek di ñu xamal ni tey jii bu 18 heures jotee, le procureur général près de la cour d'appel de Dakar, le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar ak le procureur de la République financier, maanaam ñetti procureur yooyu, bu 18 heures jotee dinañ daal di génn jàkkaarloog Sénégalais, jàkkaarloog aussi lii di taskatu xibaar yi pour rek daal di indi ay leeral ñeel li nga xam ne nag moo di gestion des finances publiques, maanaam rapport bu Cour des comptes publié ci weer yi leen daal di génn ak li nga xam ne nag moo di dossier Covid 19. Loolee fan yi gis nañu arrestation yi si daal di am sax ñu commencé dugal li nga xam ne nag moo di caution pour.